Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Nuyu nañ leen bu baax a baax, sant leen, gërëm leen, rafetlu ni ngeen àndee ak suñuy programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. La ci gën a fës dina bokk ci lu ñeel mbirum ministre finance ak budget ba woon di Mamadou Moustapha Ba. Ci ay xibaar yu bàyyeekoo ci famille Almaami Mbaba Diakhou Ba, xamle nañu ne moom Mamadou Moustapha Ba dinañu ko jébbal boromam suba la rob bi ci hôpital militaire bu Wakam. Buñ ca noppee denc ko ca Nioro du Rip gi nga xam ne fa la fekk baax. Daañu leen demal ci xibaar yi timis yi ca Baobab, di fi nga xam ne fa la Barthélémy Dias dëkke. Ousmane Sonko ci wàllu politique waxoon ne dana fa dem suba, ñu ràññee tey ji ay ndaw yu jàppal tànk parti Pastef yu fa dem ànd fa ak seeni affiche. Askan wi ne loolee provocation la ak tooñ la te mën naa jur fitna. Am ñu gisee safaan wa, jàpp ne politique ci campagne la ñu toll, kenn ku ci nekk am nga sañ-sañu dem fa la neex ngir campagne fa. Polisub Sénégal defub communiqué joxe ci ay xibaar jëm ci ñu ñu teg loxo 75 ci ay doomi aadama yoo xam ne garde corps lañu dogale biig. Waa BIP ak waa GMI ñoo leen dogale. Gis nañu ci ñoom it ay ngànnaay yu baree bari. Ca ngànnaay bokk na ci liif, bokk na ci taser, bokk na ci ay paaka, ay jaasi ak i lance-pierre. Ci seen communiqué bi lañ ko xamle. Ni ñu koy defee ci jotaay xibaar yi di leen xamale ak kenn ku sóobu ci élection législative yi tey jii, Ibrahima Sène la ñuy seeti. Way laago la boo xamante ne ji yéeneem mooy fexe ba kàddu handicapé yegg Assemblée nationale. Mi ngi bokk ci liste bii di coalition And Beesal Sénégal, deuxième position ci liste départementale bi ca la bokk. Moo di kan dëgg-dëgg moom Ibrahima Sène mi am 52 at? Kii di Thierno Birahim Fall danañu gën a xamale ak moom. Mbokk yi, lii mooy li fi gën a fës ci xibaar, ngeen taxirlu ma faram fàcceel leen. Mamadou Moustapha Ba ne woon ni jamono ministre finance ak budget, génnoon àdduna, génne woon àdduna ca France 4 fan ci weeru novembre, ginnaaw bi ñu amee yónnee jébbal ko boromam bi néew bi yegsee dimanche ji ñu génn te ñu mujjoon ko dàq ndax yu ca yoon di def. Xibaar boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci famille Almaami, wax nañu ne moom Mamadou Moustapha Ba dinañu ko rob suba bu 10 heures ci suba jotee ci hôpital militaire bu Wakam. Buñ ca noppee danañu ko jébbal boromam ca Nioro du Rip, di fi nga xam ne kon fa la fekk baax. Leneen ci wàllu xibaar mu di ca Baobab, Ousmane Sonko xamle woon démb ne dana fa dem jaar fa moo ko caravanam ba amal fa sax déclaration. Loolee tënku nag ci campagne électorale ngir législatif yi. Ndaw yi jàppal tànk parti Pastef tey ji am nañu fa dem ak seeni affiche. Loolee nag ñenn ci askan wa yeewoo ca Baobab gis ne ak tooñ la, maanaam provocation, te buñ ci waxul mën naa jur fitna. Am ñu gis safaanoo ndax jàpp nañu ne dañoo toll ci campagne, ku ci nekk am nga sañ-sañu dem fa la neex ngir campagne fa. Reportage ca Baobab, Alhassane Diop ak Alioune Diop.
Fii ci Baobab di fi meeru Dakar dëkk, groupe ndaw yi ñu fi gis yore ay couleur Pastef ñoo ngi wër di taf ay affiche. Chefu cabinet bu maire bi Barthélemy jàpp na ne provocation la.
Ñëw di constater que ni que yónnee nañ fi seeni jeunes, parce que on a vu Azoura mu ànd ak benn groupe ñëw dugg ci koñ bi di def lu leen neex, di wax lu leen neex, di provoquer, mais ñun heureusement répondre duñ leen. Ñu ngi koy xaar, bu ñëwee dinañ ko dalal, dinañ ko tàcc, mu def discours am génn dem, parce que jàmm kese moo fi am, leneen leneen du fi am bu soobee Yàlla.
Keneen dëkk ci cité bi, li mu gis mooy candidat bu nekk am na droit def campagne am fu mu ko bëggee, waaye ci jàmm.
Nous aussi, en tant que population, c'est une situation qui nous préoccupe dans la mesure où ça peut aller de toutes parts. Mais nous souhaitons en tout cas que tout se passe le plus naturellement du monde, que Sonko puisse faire sa caravane et passer ici, comme tous les autres candidats. Parce que je crois que, comme on dit, ce n'est pas le titre foncier de qui que ce soit. Il faut aussi que ça soit clair.
Campagne bi 3 fan moo ci des. Tête de liste Pastef Ousmane Sonko jël na ndogal ñibbi ci Dakar tey ci ngoon pour def campagne ci cité Baobab. Ousmane Sonko ak Barthélemy joxante nañu ay kaddu yu mën a yee fitna ci campagne bi.
Jàngal leen communiqué bu bàyyeekoo ci polisub Sénégal jëm ci xibaar ñeel li xew démb ca diwaanu Ndar. Waa police ci seen communiqué bi nga xam ne def nañu ko, ñoo ngi wax ne kon altine ci manifestation politique yu amoon ca Ndar ci la ñu nemmeeku fitna ba am ñu ci jëlee gaañu gaañu. Ci loolu nag tax na am na ñeent nit yuñ ca teg loxo ba ña nga ñu garde à vue.
Police xam le ne ay boori 1h30 ci guddi am na kon fay tolloog kilomètre 50, détachement bu brigade d'intervention polyvalente di BIP renforcé ñi li GMI renforcé leen. Nee nañu am na ñu teg loxo, am ay caravane yoo xam ne fouillé nañ ko, di caravane coalition parti politique. Ci noonu ci la ñu gisee ay jumtuwaay yoo xam ne des koy tere ku ko yor ci jamonoy campagne, ñu gis ko ci woto yi. Ñi woon ci caravane bi bokk na ci ay bombe, ay pompe à gaz, ay liif, ay douille, ay taser ak ay paaka ak ba ci lance-pierre. Ñoom police xam le nañu am na lu toll ci 77 doomi aadama di 77 individus yoo xam ne teg nañu leen loxo. Ñoom ñëppi nag garde corps lañu. Communiqué bi mi ngi bokk, wala bokk xibaar bi mi ngi bokk ci communiqué bi police sub Sénégal def. Des ba léegi ci jàppante yi amoon démb ca diwaanu Ndar ci diggante ay jaaykat bu ma nekkee ca marché Sor ak garde corps yu coalition Takku Wàllu. 81 doomi aadama jot nañu leen cee teg loxo. Ñi nga xamante ne ji ñooy jaaykat yee ca Ndar di sàkku ci kilifa yi ñu amal ci enquête ngir teg loxo ñi sooke ay wi. Bari na ay téléphone portable yoo xam ne yóbbaale woon nañu, yóbbaale nañu ko ci boobu la jàppante. Jamono ji ñetti doomi aadama yu ci jëlee gaañu gaañu yu tar ña nga hôpital. Ousseynou Seck, Habib Seck.
Naqar, tiis la ñi nga xamante ni ñoo nekk ci marché Teen Jigéen te ay commerçant daal di yeewoo, ginnaaw ba nga xamante ni coalition Takku Wàllu Sénégal Sàmm Sa Kàddu jaar na fa gaañ itam ñenn ci commerçant yi. Loolu doon li nga xamante ni tey jii ñoom dañ koy naqarlu.
Loolu dañu juum, loolu nu def erreur bu rëy la. Ma ci interpellé ki nga xamante ni moom moo yor justice, mu topp mbir yi, parce que ñoom ñi ko def am na ay téléphones yoo xamante ni dañ ko sàcc yóbbaale ko. Kon section de recherche bu fekkee ni identifié na loolu rek, daanu xam ñi def ñaawteef boobu noonu.
Ñoom gis na ni mbir yi dafa war a leer, ndaxte ñi nga xamante ni dañ leen gaañ tey jii ñu ngi ci hôpital.
Démb mënoon na gën a ñaaw, te ñii ñi ngi hôpital te ñëwagunu, kenn xamagul ci lan lañ nekk, ndax deret jin fi perte démb bari na trop. May dénkuwaat askan wi, ñi nga xamante ne ñoo ngi ci côté marché bi ak ñëpp, ñu fexe boo yi fi ñu gaañ, ñu tuur fi deret bu metti, ku leen mën may dem defi leen may deret sax ñu jéem ko.
Gouverneur bu région bu Saint-Louis jàpp sax ni lu jëm ci wàllu jafe-jafe boobee am, 81 ci doomu aadama teg na leen loxo. Ma ngay xamle ni lépp dina leer ci mbir mi.
Malheureusement, bi incident bi amee, le temps que police intervenir dispersé, am na ci ay ñi nga xam ni dañ leen a blessé, te ñu leen blessé ay paaka lañ leen jam wala dóor leen jaasi. Alors ñu wax ñu it am na ci ñoo nga xam ni dañu fëkk seen xaalis, magasin bu ñu dugg jël seen xaalis, et cetera, et cetera. Alors lu toll ci 81 nit yu ñu jàpp ni bokkoon nañu ci xeex yooyu, téye nañ leen, ñu ngi leen di interroger fii ci commissariat central bu Saint-Louis.
Enquête bi nag ñu ngi ciy wéyal. Fi ñu toll nii, 81 ci doomu aadama ñu ngay xaar ñu présenté leen procureur ngir ñu mën a xam fan lay wanante di mujjee ki gëtam.
Mi ngi noonu, Ousseynou Diop ak Habib Seck lañ ci àndaloon ci ay leeral. Fitna yi xew ci politique bi, société civile bi di ko ñaawlu ak di ko naqarlu, gisit ne lu ñu mënoon a moytu la bu fekkonte ne ministre bi ñu dénk wàllu justice teeloon na jël ay responsabilités am ca ndoxte la. Ñoo leen nag tax na ñuy sàkku ci ñi nga xam ne ñoo seq géopolitique bi ñu fexe lu dalal dënn yi, dindi fitna bi. Fatou Bintou Konté ak Amadou Ba la ñu ci àndal.
Dañu seetlu ni ab violence bu métti moo am jamono ji ci li nga xam ne moom moo di élection législative yi nga xam ne moom la ñu dëppmal. Société civile sénégalaise bi nag di ci wane ab njàkkareem te jàpp ni nag situation bi mënoon noonu ko arrêté ci fekkee ne ca cappaandaw ba ki nga xam ne moom mooy ministre de la justice jëloon ay matuwaay.
Li xew lu ñuy ñaawlu la, lu rafetul la ci Sénégal, ñépp ko war a ñaawlu. Mais lii lépp bu amee daa fekk nguur gi deful liggéeyam. Mbiri bi mu tàmbalee ci bi ñu attaqué Abbas Fall la ñu waroon commencé sanctionner. Bu ñu ko defoon du am fayantoo ba ñoom ñu dem di taal waa taxawu seen siège. Te loolu yëpp am nañu preuve, am nay vidéo surveillance, am na lépp, mais kenn téyewul kenn, kenn toppul kenn. Réew nag bu demee ba nit ki bu jàppee ne buñ ko defee yoon du def liggéeyam, mooy indi fayantoo.
Bu la ñuy posé parce que lii yabaate lee nurool nag, ndax saa yu élection ñëwee rek ñu delloo siwaat ko, woo doom yi, woo nit yi, sóob leen ci xeex ngir seen bopp ak seen toogaay ak seen taxawaay, seen pouvoir ak seen bien-être.
Moundiaye Cissé nag di xam ne dafa jot sax nag ñu jàpp ñi nga xam ne ñoom ñooy def violence yooyu ci ñaari camp politique yépp.
Te loolu yëpp Responsabilité ministère de la justice la. Moo tax dafa war a jël ay matukaayam. Ñëpp ñu tudd ci mbir mi, mu féete ci nguur gi, mu féete ci opposition bi, ñu woo leen, yoon dal seen kaw.
Ba tax ni société civile bi nag mu ngi ñaan ñi nga xam ne ñoo di acteur politique yi ñu ànd ak dal ak it di demeek seen xel.
Fii képp ku fi gaañu rek, sa rakk la, sa mag la, sa papa la, sa doom la. Donc ñun ñëpp benn la. Donc leader politique yi nag dañ leen di laaj ñu def appel à la paix, la ñu woote jàmm, jàmm ci la lépp xaj.
Vraiment suñu responsabilité woote. Ñi ñu jëkk a woo nag moo di acteur politique yi ñiy laaj pouvoir bi tey te di ñu fontoo. Ñu wax leen ni may ñu leen ñu salfaañe Sénégal li ñu defoon ci at yi passé ñu defati ko. Wax dëgg yàlla sonn nañu ci ay wi.
Depuis bi campagne bi dooree ba tey, seetlu nañu ni nekk ay scènes de violence yu métti ñoom ñu am ci li nga xam ne moom moo di camp politique yi la, mu di situation yoo xam ne mi ngi bëgg a ëpp doole bu fekkee nag jëluñu ci ay matuwaay yu gën a gaaw.
Des ba léegi ci fitna gi lëmbe géopolitique bi ak waa Maggi Pastef. Jano la ñu doon amal ak taskatu xabaar yi ngir doon joxe seen xalaat ci fitna yu nemmeeku ci campagne bi. Sàkku nañu ci président bu parti Pastef di Ousmane Sonko mu bañ a tontu baa muy fekk ñiy woote fitna ci fitna googu ñuy woote bañ di fayantoo. Yemuñu ci ñoom Maggi Pastef it, sàkku nañu ci ministre intérieur ak ministre de la justice ñu jël seeni matuwaay ndax fitna ji mi ngi bëgg a jéggi dayo te mën naa jur leneen. Conférence de presse bi ñu doon amal ñoom waa Maggi Pastef, Fatima Touré teewaloon na fa Télévision Futurs Médias.
Gannaaw cong yu bëri yi nga xam ne def nañ ko ci caravane Pastef bi ci mujj nag am fa nga xam ne moo di Saint-Louis, magu Pastef ñoom ñi le di ñaawlu situation bi. Ñu jàpp ne nag dara justifié wul li nga xam ni moo di scène de violence yi.
La caravane de Pastef dafay subir ay attaques yuñ ci mën a ràññee. Bi ci jiitu mooy premier jour ba ci Dakar, ñu jóge fa dem Koungheul, jóge fa dem Touba ak Mbacké, jóge fa dem Agnam, bu Ndar démb ak bu Kébémer démb. Ba tax na notre président de parti que nous soutenons pleinement génn wax li mu wax démb. Xol du oom bañ koy bës.
Ca beneen wàll ba, ñoom ñi ñaan ki nga xam ne moo di président Pastef les patriotes di Ousmane Sonko mu daal di bàyyi lépp lu mu jàppoon, bañ a répondre benn yoon li nga xam ni moo di ay provocation.
Bien que nag comprendre nañu li mu def lépp ak li mu wax yépp te ànd ceeg moom, ñu koy fàttali ni rek boroom caq du xeex ak boroom baatu neen. Ñu ñaan ko rek mu dal tey. Doyen Alla Kane daf ma doon wax léegi ni ma à qui profite cette violence? Mooy ça profite que ci ñi koy def. Parce que xam na ni mbir bi jeex na.
Ñoom ñi le di woo ki nga xam ne nag moo di ministre de l'intérieur ak ki nga xam ne nag moo di ministre de la justice.
Ñuy ñaan ministre de l'intérieur lii mu commencé, parce que dégg nañu commencé na enquête ay arrestation, na ko continuer ba mu mat sëkk. Képp ku ci taqe ak jëf ju bon, jëf ju ñaaw juñ def, képp ku ci taqe il faut mu jot li war ci moom. Le ministre de la justice ñu koy laaj même chose.
Gannaaw cong yi amoon Ndakaaru, Kaffrine, Koungheul, démb ca Saint-Louis, patriote yi nag ñoom dañoo mer ba futu di réclamer justice. Magi Pastef nag yaakaar ni lépp lu ci war ñi nga xam ne tey jilee ñoo di autorité yi dinañ balaa rek jëya di am ko def.
Mamadou Lamine Deme, njiital entreprise de sécurité la, ay atangi mu yëngu ci nees di def ba taxaw ci kaaraangeeg doomu aadama ak alalam. Lu aju ci fitna ji ñu nemmeeku ci jamonoy campagne bi, gis na ne daal lu aju ci société privée yi nga xamante ne ji ñoom la yoon xam ñu ami kayit wér liggéey ak ñoom doon na loo xam ne tey bu ñu ko jiitaloon ci campagne bi dana wàññi fitna, dana taxit ñu campagne ci jàmm ak salaam. Reportage Mamadou Guèye, Modou Diop.
Moom moo ngi tudd Mamadou Lamine Deme, di jiite benn entreprise bu yëngu ci wàllum sécurité, maanaam kaaraange. Def na ci lu ëpp 10 at ba jot see liggéey ak ay organismes internationaux. Loolu may ko sax mu sànc mbiru boppam.
Sécurité, maa ngi ci commencé, pour dire vrai, en 2011 ci laa commencé liggéey sécurité en tant que consultant. Dañoo tàmm di liggéey ak ay professionnels ci wàllum sécurité, parce que boo demee seeti tey société de sécurité agréée, maanaam dafa nekk liggéey boo dañuy liggéey liggéey boo xam te ci banqaasu ministère de l'Intérieur dañ ci am benn branche bu ñu jox. Donc bu ñuy liggéey ak nit dañ koy teg ci ay charte ak ci ay conditions. Léegi problème bi au Sénégal mooy du ñu jege société privée, parce que d'habitude li ñuy soxla pour sécurité privée du ko nangu def.
Ci fitna yi ñu nemmeeku ci campagne bi nag, moom joxe na xalaatam ci li ko mën a saafara.
Li ñu gis nag ci solution wàllum Sénégal ci wàllum sécurité, surtout ci campagne électorale yi, mooy au niveau du Sénat Dañu war a def de telle sorte que candidat buy déposé da nga war a jege ministère de l'Intérieur pour sa wàllum sécurité, parce que ministère de l'Intérieur bu lay jox sécurité, da lay jox police wala gendarmerie. Mais quand même, il y a des sociétés privées agréées yu nekk seen base de données. Donc ci man, solution bu mën a apporter par rapport ak réforme sécurité privée mooy booy déposé, ñu jox la ne la d'accord, dañu lay jox accompagnement police wala gendarmerie. Wa ilaa boo bëggul, da ngay liggéey ak société privée ñu agréé, parce que ci ginnaaw société privée bu ñu mën di agréé, doo def violence, parce que violence day yàq sa réputation, ba pare da nga ciy perdre sa licence.
Moom mi ngi ñaawlu lu ñuy jël ay nit di leen liggéeyloo ci sécurité te kenn tàggatu leen. Jàpp na ni ñu ñu war a liggéeyal mooy société privée yi nga xam ne état daf leen jox ay kayit yu wóor.
Mais Sénégal, li ñuy liggéey sécurité amul organisation, parce que organisation dafa war a déjà commencer ci sélection bi. Mais léegi Sénégal, sécurité mooy wàll boo xamante ne boo solee tenue rek taxaw ci tali bi, wala ñu fekk la ci benn bërëb salle de sport ngay entraîner, ñu gis ni kii il fait à peu près 1 mètre, 2 mètres quasiment, wala jege na ko poids am, ñu gis ni il fait plus de 100 kilos, ñu ne ah, kii mën na def sécurité. Donc loolu mooy indi chaque fois violence yi ci biir ñu koy rencontrer ci biir caravane yi, alors que bu ñu jege woon société de privé yi, société de sécurité privée yi, kon wàllum violence dina wàññeeku lu bëree bëri bëri bëri.
Bu campagne bi dooree ba léegi nag, gis nañ ay fitna yu ñu nemmeeku ci gox yu bari ci Sénégal. Mu doon loo xamante ne bokkul ci wàllum démocratie. Moo tax nag dispositif sécuritaire bi, maanaam kaaraange bi, war nañ ko ñoŋal ngir xeex agression yi am ci campagne électorale bi.
Parti ndem si Yàlla jibale ci kat yu URD ak réero am na ci élection législative yi. Fédération Renouveau ba ca Kees ñoo ne ànduñu ci Jegaan Seen mi wër di wëre turu parti bi di ko campagne, ndax nee nañu li muy liggéey liggéeyul ko URD, waaye mouvance présidentielle bi di ñu fare ci nguur gi la koy liggéeyal. Ñoom URD ca Kees ne Amadou Ba mi jiite Jàmm ak Njariñ la ñu àndal. Ñi ngi ko xamle ci meeting bu ñu doon amal ca kër Cheikh nekk ca Kees. Alassane Sow am nay kàddu yum ci yëkkati. Cheikh Anta Diop ak Sey Latir ñoo ko taataan.
Metti na, électricité bi cher na, ndox bi cher na, coupure courant yi dellu si na, coupure ndox dellu si na. Jigéen ñi ku ci nekk du nelaw parce que xamul naka lay demee marché bu yeewoo. Dëkk bi tar na. Loolu nag il faut ngeen am ñu mel ni ñoom Ndeye Fatou Diouf, xam seen i mébét, seen xol yaatu, macha Allah, ngeen jàppale leen, ànd ak ñoom pour ñu ànd liggéey defar Thiès, defar le Thiès Nord. À travers rafetal li ñu bëgg a def mooy ànd ak yéen rafetal taaxi kaw, rafetal Madina Fall, rafetal kër Cheikh, rafetal këri kaw, rafetal Ngent, rafetal Jaxaaw, ba maase la rafetal Thiès, rafetal les départements du Sénégal, mën a ànd ak Amadou Ba rafetal le Sénégal. La liste bi ñu tuddee Fédération du Renouveau, ndax liste boobu, liste ñi ngeen gis ñëpp tabb nañu doomu Thiès. Liste boobu kese mooy liste boo xamante ni nanguwuñu tabb benn doomu Thiès. Du ci commune Thiès, du ci département de Thiès, du ci région de Thiès, te amul benn Thiès waa bu nekk ci liste nationale bi. Kooku nag dafa mel ni ñoom dañoo yàpp waa Thiès, te Thiès nag ku leen yàpp fii nga leen di fekk. Ñu mel ni ñoom Ousseynou nekk biir Thiès, xam lan mooy mébétu Thiès, xam lan mooy problème mu Thiès. Ñooñu la ñuy woo pour wax leen ni ñëw leen ñu ànd voter la coalition Jàmm ak Njëriñ bu Amadou Ba pour jox ko une large majorité.
Maa ngi leen ko doon junj ci boppu xabaar yi. Nataal bi ñu leen di defal tey jii mu tënku ci élection législative yi ak candidat yi ci sóobu, dañ leen di xamale ak Ibrahima Sène. 52 at la am, di way laago bu am yéene nag gën a jëmale kanam nekkinu way laago. Moo tax moom la ñu investir deuxième position ci liste départementale bu coalition Ànd Beesal Sénégal bi Abdoulaye Sylla jiite. Yéeneem bu teewee Assemblée nationale, yeggee nañu ko ci biir portrait. Thierno Birahim Fall moo ñu ko defal.
Ibrahima Sène, ay atam toll ci 52, ñu ràññee ko lool fii ci diwaanu Louga ci xeex bu muy amal rek jëmale ko ci aar ak yelleefu way laago yi.
Depuis 2000 maa ngi yëngatu ci cadre organisation personnes handicapées yi, nekk président de l'association des handicapés moteurs. Après, en 2002, on a changé le bureau. 2014, 2016, ñu élire ma président de la fédération régionale des organisations de personnes handicapées de Louga. Ba tey Yàlla dogal na ñi ngi yëngatu ci loolu. Damay faral di wax ne association volontariat la.
Du loo xamante ni liggéey bu ñuy fay doomu aadama, mais mën naa ni comme li association yëpp jaamu Yàlla la, da nga ciy sonn.
Ibrahima Sène ndongo daara la. Ginnaaw bu mu amee bac ci arab ci la tàmbali woon di jàngale. Ginnaaw bi muy wëy di yokk xam-xamam ba tey ji mu nekk ab entrepreneur, ginnaaw bi mu jiitee association Handicap Forme Éduc fii ci région bu Louga.
Jàng naa français effectivement, mais sama cursus yëpp ci arabe la. Jàngale nañu arabe, jàngale nañ ko 7 ans arabe. Après ci la ñu génn. Ci en 2012 ma créé suma entreprise di liggéey ci wàllu hydraulique, assainissement, bâtiment, fourniture.
Tey jii Ibrahima Sène bokk ci ñi nga xamee ni si coalition bii di ABS moo ko investir fii ci département bu Louga. Moom nag mébétam yépp mooy fexe ba bu demee foofee ci assemblée, lépp lu nga xamee ni rek lii di waylaako yi ñu ngi koy jooy boobu ba léegi, moom mu taxaw ci ba ñu indi ci ay saafara.
Bon, politique bi biñ ci duggee, mën naa ni boobu xëy na ci ay 17 ans, 18 ans, 20 ans la ñu am. Bokk jeunesse socialiste. Depuis 3 ans je suis le coordonnateur régional de ABS Louga. Bu Yàlla dogalee ñu fal ma député aussi, man sama taxawaay mooy de défendre cause askan wi. Xam nga tey boo commencé ci wax rek lu mel ne par exemple tu prends le cas de way laago yi. Déjà tey ñoom boo xoolee seen jafe-jafe lu ci bëree baree baree bëri, ñi ngi jëm ci wàllu santé, ñi ngi jëm ci wàllu éducation. Tey boo jëlee les handicapés moteurs, ay jafe-jafe yu bari yu bari yu bari ñoom yooyu bokk na ci taxawaay yi nga xam ne tey bu ñu demoon assemblée daañu fexe ba ñu loolu ñu adapté ko ak way laago yi. Autonomisation des personnes handicapées, te tey am na jafe-jafe yu rëy rëy rëy.
Ibrahima Sène ab xeexam bokk na ci fexe ba askan wi yëpp ñu yemale leen, ñoom ñëpp ñu yem benn chance ci mën a jot ci wàllu njàng mi, wàllu liggéey, waaye itam am dund gu mucc ayib.
Handicap yi nga xamante ni ay diplômé la ñu jàng ba am seen ay diplôme, nekk ay docteur, ñii nekk ay ingénieur, ñi war a mën a génn te amul vraiment di taxawaalu, jaaduwul. Loi d'orientation sociale bi tey boo xoolee tey benn décret lañ ci signé mu jëm ci carte égalité des chances, te tey mu bëri ay lu toll ci 50 et quelques kii article, mais tey am na ci décret yoo xamante ni ay loi yoo xamante ni war nañ ko mën a signé, décret d'application yi ñu adapté ko, handicapé yi mën a am au moins autonomie. Mais li ñuy gën a gën a gën a xeex aussi mooy fexe ba député yi nga xamante ni askan wee leen fal ñuy dellu si ci askan wi di wax ak askan wi. Yooyu nag bokk na tey ci nga xamante ne bu ñu toogoon assemblée nationale danañu ko xeex, danañu ko kaas ba loolu mën a daj.
Jaar-jaaram di màndargaal courage ak détermination bi nga xamee ne rek Ibrahima Sène am na ko. Moom nag tey ji mooy benn waylaago bu nga xamee ne rek investir nañ ko ci ab liste ci département bu Louga.
Waxtaane wàllu diine ak màggal gi ñu doon màggal ñibbisig Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul ci tukkeem gi ci géej gi. Ci xew-xew bi kii di Serigne Fanta Madi Mbacké moom Cheikh Mohamed Fadal Mbacké jaare na fa indi ay leeral ak it waxtaane projet bi jëm ci musée Al Khadimi, mu doonoon ci teewaayu ay kilifa yu mag, bokk ci ñoom ambassadeur ak it ki nga xam ne moo fa teewloo ministre de la culture. Ñu yëkkati yéene ji ñu am jëm ci jàpp ci projet ba mu jàppandi. Reportage Pa Fara Ñing.
Yam bu Institut du monde arabe bi nekk ci Paris dafa mujjoon a tuuti ndax taalibe murit yi jóge fu ne ñëw fees fa dell ngir feete nag bés bi nga xam ne Serigne Touba ci la jóge woon ci mission bu mag bi. Di occasion bu mag pour Serigne Chérif Fanta Madi Mbacke ibnu Serigne Fallou daal di séddoog murit yi nag projet musée bi nga xam ne ñu ngi ko dippee Alxadimi.
Mooy ndigal sëñ Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñu ko ñaan yàgg fi te wér. Moo tànn tur bi tudd ko al Mathaf islamique Xadimi, musée islamique Al Khadimi. Wax it ne nañ ko def ci biir complexe universitaire bi, ndax lan day barabu gëstukaay boo xam ne ñu bëgg a def gëstu danañ yombalal seen liggéey. Musée bi nag li ko tax a jóg du dara lu dul gën a feeñal, gën a fësal, gën a wane liggéey Sëñ Tuubaa ak taxawaayam, waaye nag ak mbooleem njabootam ak mag ñi.
Mu nekk liggéey bu mag a mag boo xam ne loxo yi ñépp lañ ci yaakaar, rawatina jullit yi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ca tugal.
Ak musée bi nga xamante ni moom la bëgg a def Sénégal, te musée boobu, comme ni ma la ko waxee, day bokk ci li yokku la promotion du tourisme religieux. Tourisme religieux boo ko waxee dafa nekk benn aspect ci luy suqali réew.
Musée bi dafa nekk loo nga xamante ne bii bu ko Yàlla dogalee, du lenn lu dul njariñu jaam yi. Njariñu jaam moo nga xam ne njariñu képp Yàlla bind ngay doomu aadama. Képp ku fa ñëw da nga fa jële njariñ loo xam ne ni mun laa defal sa àdduna ak sa àllaaxira.
Ambassadeur bu Sénégal nekk ci France nag rafetlu projet bu mag bi, te nee na li nu mel nag dina mën a tax ñu daal di xam bu baax a baax ki nga xam ne moo nekk sëñ bu mag bi.
Bëri na loo xam ne ci suñu patrimoine mën naa am jëloon nañ ko indi ko fii, donc fexe ba nu koy réapproprié woo lu am solo la, rawatina nag booy tudd patrimoine boo xam ne ci Serigne Touba la aju, di koo xam ni patrimoine universel la, patrimoine diine islam la, patrimoine bu ñëpp bokk la.
Nguuru Sénégal tamit teewoon nañ fa ca cérémonie ba te fas yéene dugal loxoom bu baax a baax ngir musée boobu daal di yegg.
Boo gisee dëgg-dëgg gisiinu autorité yu bees yi nga xam ni le président de la République moo ci jiitu, dafa fab la jeunesse, mu ni ko yow yaa war a boot suñu suqaliku ci wàllum économie ak ci wàllum social. Comme noonu la demee nag, da ngaa war a am ay royuwaay, da ngaa war a am ay wéeruwaay, dafa am foo war di naane, mu nekk ay jikko yu baax yoo xam ne nii dina la mën a jàppale yow en tant que jeunesse.
Ndaje mi nag nekkoon ndaje bu mag, intervention intellectuelle yu mag ak scientifique nekk ci diaspora ak Dakar. Ñenn ñi sax ca Ndakaaru lañu toll ak xarala yu yees yi daal di participer ci li nga xam ne moom moo nekk bi leen ndaje. Waxtaan beeg présentation bi lépp ñu jëmale ko ci ko tedd ki di Serigne Touba Xaadim Rasoul.
Pape Fara, jërëjëf. Mbokk yi, yéen jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20h di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla ñu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.